Gis ngeen xale bi ngeen gis ci écran bi, Fatou Sow. Yaakaar naa ne miinoon ngeen ko ci écran bi. Mu nekk xale bi nga xam ne moom moo dëkk Morolan ak yaayam, ay jinne yu bari toppoon ko. Mu nekkoon ci école bi, xalif général génne ci moom 25 jinne. Gis ngeen yaayam bu daan xëy dem, bu ñu génnee benn, bu ñu xëy suba mu ñëwaat beneen duggaat ko, mu daan daanu di ruube. Macha Allah, bu dugg see jinne bu ne topp na ko. Macha Allah, gis ngeen tey nii mu toog correct, daal di ànd ak yaayam. Depuis 4 mois nag ñu fiy ñëw jël garabam di dem, boobu ba tey gisuñu dara lu yëngu ci yaram bi. Ba tey nag yaayam daal di ñëw indi rakkam bu góor bi, moom tamit am ay feebar. Yaayam ñëw indi ko pour mu def consultation, waaye daal di ànd ak Fatou Sow. Macha Allah, gis ngeen ko tey mu leer, macha Allah, def bulam bu baax, ànd ak suñu yaay ci jeena ba baax tamit bu bëgg lool, ñu jóge ba Morolan. Léegi nag dañuy commencé daal di laaj ki nga xam ne moom mooy suñu yaay ji. Macha Allah, ta jeena ba na nga def, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Tey nag gis nañ la kër xalif général, macha Allah, Fatou gis nañ ko tey mu daal di liir leer naññ, sañse ba rafet, toog, macha Allah, par rapport ak ñu ko daan gisee ngay ñëw muy daanu nga di ko indi. Kon tey lu nekkoon tànk.
Asalaamaaleykum Ngoné, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Maa ngi nuyu suñu sëriñ bu baax bi ko xamante ne Yàlla de ko war a wocc fii rek. Su doon rek dee amul woon, dañ koy sax mu bañ a dem ci fenn, mu toog fii rek ñu ko mu ñuy liggéeyal, mu ñuy jëfal, ñuy gis chaque jour. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, surtout moom mi Thierno Moulay Sow. Aw ma feyam, Yàlla moo am feyam. Tey ndax bi ma doon ñëw jóge sama kër, maa ngi ñëw fii pour que démb ba léegi dama ànd ak kontante bu rëy sax, ndax li ma indi fii jar na kontaan. Ko xamante ne woon muso woon nelaw guddi, muso woon nelaw bëccëg, 2 at 3 at nga koy wër sa doom, fu ne nga dugg fa. Yàlla def nga dem ci benn doomu aadama bi bu Yàlla baaxal, bu Yàlla teral, mos fajal lay soxla say soxla. Thierno Moulay Sow mi heure bi daaw laa commencé dégg mu ñu ngi waajal tamxarit. Suur bi ñu waxee sam tamxarit bi suba la, suur boobu laa commencé seetaan vidéo Thierno Moulay Sow.
Kan moo la woon vidéo yi?
Benn sama benn dëkkandoo séeréer, moom ku ñu dëkkal fee, ñoo bokk benn mbedd. Bi mu waxee Jeynaba ki ma lay wax chaque jour del yóbbu foofu sa doom bi nga ba ñi ngay dem ñuy lekk sa xaalis. Kaay ma woon na benn vidéo, mu jox ma vidéo bi. Yàlla seede na ko. Suur boobu suñu waa kër yekk nañu añ, wooma man suur naa. Ñee seen waa kër waa séeréer yi yekk nañu añ, man suur naa. Ma toog depuis midi ba 4 heures, vidéo bi di soog a jeex. Ma soog a jóg. Ci suur boobu laa gëm ne man dinaa indi Fatou Sow ci Thierno Moulay Sow.
Moom jinne yi dañ ko sonaloon, da daan daanu rek wala da daan
Kii ngooni lu mu deful rek, dee rek la deful. Dee la Fatou Sow deful. Ndax Fatou Sow façon bu ñaawte bu ne jinne yi defloo nañ ko pour mu rey boppam. Waaye Yàlla dogalu ko. Defoo fekk Yàlla mu ngi koy waaju boole ku tedd kii. Waaw. Léegi suur boobu ci yow ngoone, suur boobu alxames la, duma ko fàtte. Soo de la woon papam wàcc, mu wax ko ko. Mu ne ma ah kon dangay xaar ba tamxarit bi paase nga yóbbu ko. Ñu xëy ajjuma waxuma ko dara. Ñu xëy samedi mu nekk suuru tamxarit. Ñuy togg reeru tamxarit ba ay ngoon nii 6 heures jot. Ñëpp sama pujj peccor gi nekkoon ci waañ bi génn. Maax moom dong ñoo des. Ma dey ko ndànk, ma ne ko diw, man de daa am fu ma la bëgg yóbbu. Dégg naa ne benn sëriñ mu ngi fii Dakar Cambérène, seetaan naa keroog vidéo am yi, waaye li mu gis muy faj daa mel rek yaa kooku yéen a bokk feebar. Mu wax ko loolu. Su dee wuyu nga ma, fekk moom wuyu na ma. Ba tey waxul, ma noppi.
Ba tey waxul.
Waxul. Bi ma waxee loolu daa noppi génn. Ba ñu yekk reer, commencé di reer rek ma yuuxu. Ma ne wuy, bu leen ma yóbbu si Thierno Moulay Sow. Tuub naa, dinaa génn.
Jinne bi wax loolu.
Jinne bi wax loolu. Man la
Te daan nga ko yóbbu fu nekk te du Du wax sax.
musul wax. Musul sax wax. Mu ne man la il capito, maa ngi ko toppee école ba, moo for sama socc. Fu mu commencé ak moom rek, suur boobu wax na ko.
Lu mu xamoon rek wax na ko. Suur boobu
Te bi ngeen ko daan yóbbu si yeneen sëriñ yi du wax.
Musul wax Ngoon jaw Ngoon Ja kii musul wax. Léegi suur boobu la répété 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 rek. Papam xam nga chauffeur la, mu woo rakkam, mu ne kaa yóbbu ma. Ma ne wu yóbbu leen ma sama doom ci Thierno Moulay Sow, musul def lii, dégg na tey Thierno Moulay Sow mu def lii, Yóbbu leen ko.
Mu def nii.
Mu ñu dugg ci oto bi, moom waa kër gi yépp, man dong maa fa des ak xale yi. Ñu tere ma dem, ñu ne ma toogal fii ci xale yi. Ñoom ak maamam yépp ñëw fii. Bi ñëwee fekk Thierno ñi liggéeyul suur boobu. Ñoom ña xamuñu ñu woon ndax sax dina liggéey wala du liggéey.
Jour yi muy Liggéey, waaw.
Waaw, ñu ñëw ba ci bunt bi, ñu woo gardien ñi, gardien ñi kii Thierno te liggéeyul, dem leen bellondi. Ñoom ñu ñibbi. Noonu la ñibbee suur boobu. Bi ñibbee xëy suur boobu, ah, lii la woon, samedi la woon. Dimanche lañ commencé ñu yendu kër ga al lundi ñu xëy si fii. Ci laa commencé ñëw si Thierno, waaye at la tollu di at ci at la tollu. Waaye yow Ngoon Jax, gis naa lu ma gënal ci sama doom.
Ci sa doom.
Lu ma daawul woon gis ci sama doom.
Macha Allah. Gis nga ko.
Billaahi wallaahi, sama xol sedd na guy. Yal na ko Yàlla seral xolam li mu gën di seral xolam chaque jour.
Amiin.
Kii ko ko bañ, ko ko bëgg, Yàlla def na ci moom li mu def ci moom ba pare.
Waaw, léegi kon yow lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy nekk naan noo kii day daanu di ñëw di daanuwaat, en tant que yow yaayam nga gis sa doom ni muy daanu ak jinne yi Cerno di rocc ci moom muy ñëwaat, ñooñu lan nga leen di wax? Ak sa doom ñaata jinne ñoo ko toppoon?
Man yow Ngoone, man mosuma gëm seen wax. Man bi ma commencé di ñëw kër Thierno, ma gis ne ma gis fii, ma gis ni muy faje sama doom. Su ma demee kër ga, lu ñu wax dama wax ni tontu naa nit di damay wax waaw, xam li ma xam, may def li may def. Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Noonu laa doon def. Sama doom 20 nit jaar na ci boppam.
Sëriñ.
Maa taxaw woññi leen ba ñu ma 20 sëriñ.
20 sëriñ yi nga koy yóbbu te gisoo dara.
Musuma gisu benn résultat. Te kenn ku ne ak li ngay wax ak li ngay def. Faatu mi ndëggam bi dafa takku woon ay téere, ay fas, ay garab yi sama néeg. Soo demoon mbuus yi, kayit yi, lu ne lañ koy jox. Lu ne laa saraxe. Man lu ne lañ man saraxee naa ba sarax benn xale, xale bi dow na.
Ba xale bi daw. Sarax bu ne lañ la doon génne loo.
Wóor na Soo ma am na benn sëriñ bu ma demoon, kooku dafa bind kayit bu weex ba mu fees dell, lépp ay sarax la. Sarax yi bi ma ko wëññee, bi ñu bëkkee ga ba wëññee xaalis bi, mën na 30,000. Diggante béy, xar, ganaar, gerte caaf, cere, lu ne.
Gerte caaf sax génne loo nañ
Wóor na Yàlla Ngooni, perekaal boobu di ma wax ne génn seen kër, koo njëkk jote, koo njëkk daje nga jox ko ko. Mu génn, dem naa ba sori, gisuma kenn, benn xale laa daje. Ma jox ko ko, mu dow ma.
Ndeysaan.
Sur boobu xamatum lan laay def.
Xamoo lan ngay def, ndeysaan.
Damaa wàññeeku. Ma dem Yóbbuwaat affaire bi ba suba sax, ma xam ne affaire bi su ko waxee yaayam, yaayam dina defe ne man leneen laa ko defe.
Njaboot bu jaaxle rek.
Ma demaat ba ci ay xale ma ko man li ma doon sarax sa doom démb mooy doom, bul defe ne dara la. Lii dañ ma ko tegtal donc ko ma njëkk a daje, sama doom moo feebar donc nga ma jaaxle. Dégg nga woon. Ma xëy mu ne ma wóor na Yàlla sama doom waxuma dara.
Dëgg la.
Lu fo kii amul lu ñu daju ci moom.
Ndeysaan.
Ay jaar oo sax wax nañ la.
Nga saraxe ko.
Lu ne lañu wax. Waaye bi ma ñëwee si Thierno Moulay Sow, waxul naa saraxee leen, waxul naa saraxee.
Waxu la dara.
Wóor na Yàlla Thierno Moulay Sow yëm ma beral ci xale bi. Su ma toogee fii ba déglu waxtaan nit ñi fii ci saal bi, ma xam ne man daf maa beral woon.
Wallaahi dëgg la.
Daf maa may.
Daf laa may.
Man munu fay ma ko de, munu ma ko fay de, jéemu ma ko sax fay. Yàlla laa koy bàyyee. Thierno Moulay Sow bi mu commencé fas Faatu, bi mu waxante papay Faatu, bi ñu juboo ci kàddu, biñ juboo ci kàddu, ñu dem kër ga, papam commencé di dajale xaalis bi. Ah, bi mu am xaaj bi tuuti moo ci des. Papa ji dafa daan feebar. Jinne yi bëgg na mooy papa ji tasaare xaalis.
Papaam bëgg jinne yi, waaw, Tasaare xaalis bi, jinne yi dañ ko attaqué.
Dafa feebar, fu ne lañ ko yóbbu, fu ñu yóbbu rek ñu ne hôpital boobu tëj na, kees dañ ko wër roon. Jinne sëriñ bu ñu xamoon ci diiwaan boobu yóbbu ko ci
Fu ngeen bëgg a dem rek jinne yi indil ay kurtu karta.
Waaw. Fu ñu dem rek ba yàgg rek moom mu daan.
Faatu.
Mu ne wuy waa Mu ne wuy bay leen sama papa. Jinne bi mu ne bay leen papaay Fatou Sow. Defu leen waxu leen di ngeen bëgg tasaare xaalisam bi.
Benn jinne bu ko topp.
Yóbbu si Thierno Moulay Sow di ngeen bëgg Fatou Sow faju. Mu wax ko. Suur ba guddi guddi fajar lañ jóg kër ga. Ñu ñëw fii dañu dugg si kër ga fekk kooku génn ni la ajuma, samedi, dimanche, bés dimanche ci fajar lañ ñëw fii. Dañu yàgg kër Thierno Moulay Sow fekk ne la ci saal bi.
Ndeysaan.
Ba 2 heures mooy soog a jóg. Foofu la jaar ba tey Thierno Moulay Sow laalu ko defu ko daal. Waaye ci këram la amee jàmm.
Ci këram la amee jàmm.
Ñu indi li ñu indi Thierno Moulay Sow. Thierno Moulay Sow suur boobu la commencé génnee.
Génnee jinne yi.
Ci Fatou Sow.
Ci Fatou Sow.
Waaw, mu ñu desal ko su doon keneen dina wax ne dem leen ba mu mot. Yàlla xam na desal nañ ko lu mot 2 weer. Affaire bi xaalis bi ñu ngi koy soog indi ci moom mooy nii.
Dëgg la.
Mën na fekk moom fàtte na ko ndax loolu du dara ci moom. Waaye man fàttewuma ko. Man munuma ko fay. Yàlla moo ko mën a fay. Yàlla laa koy bàyyee. Kàddu yi ñu ngi bari guddi na. Thierno Moulay Sow aw ma sa fay, Yàlla laa lay bàyyi. Thierno Moulay Sow aw ma dara, munuma dara. Waaye dénk naa la sama njaboot te wóolu naa la Thierno Moulay Sow. Soo ma gisee sa photo rek li may sant sama yaram man rek maa ko xam.
Macha Allah.
Sa waa kër gi dañ ma may cër, sama ñëwee fii dama tumurànke surtout Jóob munuma ko fay. Sama ñëwee fii lu ne lay jëm jënd jox Fatou Sow. Yàlla xam na ko. Ñoom Alseen, ñoom Boubacar, yàlla na leen yàlla fay. Yéen ñëpp ku jaar fii mu ngi tooñante sama doom bi.
Wallaay.
Yàlla na leen kër waa kër gi yaatu nañu, am nañ jàmm, kër gi am na jàmm. Soo fi ñëwee doo xiif doo mar. Soo buggee sangu ba tey dama sangu ba set. Saa yu ma ñëwee fii loo ma bëgg lay def ci kër gi. Yàlla na la yàlla fay. Ñii di wax bay leen ak yàlla. Yàlla jëf, yàlla na la yàlla fay.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Ngeen gis ko mu nekk ki nga xam ne moom mooy Fatou Sow, yaayu Fatou Sow. Gis nga ñu jógee Morolan. Kon nag Fatou Sow, waa TMS TV yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté, mooy xale bi nga xam ne moo nekkoon Morolan te jinne yi sonaloon ko, sëriñ bi jàpp ci moom 25 jinne. Tey mi ngi nii Fatou Sow ñëw na fi nag, ñëwaat na fi depuis 4 mois, mi ngi fiy ñëw di jël garabam boobu ba tey nag dara. Kon nag Fatou Sow, ñoo ngi lay nuyu yow tamit di la ziar bu baax a baax Fatou.
Ñu ngi lay delloo ziar. Di ziar sëriñ bi. Di ziar ñi nga xamante ñoo fi toog. Di ziar waa télé bi.
Waaw Fatou Sow, ñu gis la nga daan daanu, doon jàngee ci lycée bi comme li sa yaay wax, ñu yóbbu la fu nekk ci école bi, doon daanu, amoon ay problème mu jafe-jafe, ay jinne, sëriñ bi daal di jàpp ci yow jinne yu bari. Ñu gis ne tey tamit macha Allah, lan ngay wax xalif général ak jinne yooyu duggoon la, ban sonal, ban coono nga ci doon daj yow ba te léegi yaa ngi nii tan?
Ah, jinne yooyu de musuma jàngee ci CM ba, mais ci kii bi laa doon jàngee.
École.
École primaire ba laa doon jàngee. Te musuma dugg ci CM bi itam, mais xaw ma nan lañu def bu ñu gis ma Waaye du man kese.
ba dugg la.
Waaye tamit sonaloon nañ ma torop. Sonal sama ñaari waajur yi. Daaw ma woon nelaw bi ma xamee ni man mënuma wér feneen fu dul fii. Jinne bi feeñal na ko. Waaw, waaye tamit sonnoon naa.
Sonnoon nga trop.
Waaw.
Kon sëriñ bi ñaata jinne la génnee ci yow, ak yow bi nga doon daanu nga feebar sonn, yan jafe-jafe nga doon am ak yeneen sëriñ bi ñu la doon yóbbu?
Waaw, yóbbu nañ ma ci 20 sëriñ yoo xamante ni ku dem jox ma dara te 2 fan kese lay dem ci moom, jinne bi feebar loo ko. Ba ko mujjee daw.
Jinne bi nekk ci yow mooy feebarloo sëriñ boobu.
Waaw. Mu feebarloo ko ba kooku mujjee daw.
Day mujjee bàyyi.
Wala kooku bàyyiloo boppam. Waaw, 25 jinne yooyu sëriñ bi moo ko jénnee. Te awma ci benn problème. Ndaxte bi ma xamee ni sëriñ bi moo may faj. Keroog bi ma mujjee jox butéel yi, butéel bi ma mujjee jox, ci laa xam ne jinne am na. Benn jinne du caaxaan masuma la 25 jinne. Ndaxte metti woon na ci man torop. Jour boobu metti woon na ci man torop. Waaw, te CM boobu tamit xale yaa ngi fay dem di jàngi. Jàng munta ñàkk. Ndaxte moo yor réew mi instant yi. Mais xale yi tamit kiiwuñu, dañoo war a sol lu yiw dugg ci CM bi.
Te keroog sax ñaari xale daan nañ suñu
Ci biir sem bi. Yow sem boobu jàngee woo fa de?
Man jàngewuma fa. Ndaxte CM1 laa yemoon. Bi ma yeggee ba CM1 ci laa càng daal.
Jinne yi yàgg sa jàng bi mënutoo jàng. Boo demee école dañ la daan daaneel wala?
Non, musuñu ma daaneel. Mais jour musuma kii daal retard ci école.
Da ngay redoubler rek.
Non, musuma redoubler.
Musul redoubler.
Mais bi ma egsee CM1 ci laa commencé di redoubler. Def ko troisième fois. Léegi nag ci ñetteelu at boobu ci la ma affaire bi daaneel. Mais ci laa géej école boobu ba léegi sama tànk.
Ba tey jàngi woo, sa jàng dafa yàqu woon.
Dafa yàqu. Waaw.
Soo duggoon école rek nan la la daan def? Dañ la daan perturber wala dañ la daan daaneel wala yan jafe-jafe lañ la daan indil?
Non, loolu xaw ma, ndax mun naa wax ne dama perdre sama mémoire.
Da nga perdoon mémoire comme ni ñuy def rek, doo xam foo nekk.
Xaw ma dara.
Kon nag macha Allah, mi ngi noonu, gis ngeen Fatou Sow ni ko jinne yi def, macha Allah. Gis nga jinne bi ñu njëkk a jàpp si yow bi nga xam ne mooy El Capito seytaane, macha Allah, ak yeneen jinne yu baree bari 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 yoo xam ne sëriñ bi da ko génnee ci yow. Kon yow bi ngay dund li nga doon dund noonu ak jinne yi di la topp, jafe-jafe yi ngay daanu di jóg, jinne yi bari yooyu yëpp, kon yow xalaatoon nga ne lu bari lii yëpp mi ngi nekkoon sa yaram?
Waaw, man xalaatoon naa ko. Ndax sama kii bi, sama dënn bi lañu gënoon a toog.
Te dënn bi lañ toogoon. Yan lañ la daan def?
Sama dënn.
Dañ la daan fatt, dañ la daan merloo, dañ la daan daaneel, lan la la jinne yi daan def?
Waaw, dama doon mer. Te duma jege nit. Waaw, dima teg ay mettit, mënuma tàggaloog mettit 2 minutes.
2 minutes.
Waaw, bu doonoon tànk doon bëñ bi bee biir. Waaw.
Ay biir yu metti lu ne lañ la daan def.
Waaw.
Léegi nag bi nga toogee ba daal di ñëw, xalif général génne ci yow 25 jinne, kon léegi Fatou Sow lan lay sentir ak léegi sa yaram ak lan ngay wax xalif général?
Ah, instant yi moom sentiruma dara, ndaxte sama yaram dafa mel ni am na luñ ci tegoon lu diis, waaye instant yi dafa oyof. Waaw, te du daaw ma woon jóg yëkkati pot sax duma ko def, te léegi maa ngi koy def. Waaw, te daaw ma woon waxtaan ak kenn, daaw ma woon sigg sax xool nit, mais léegi maa ngi koy def.
Danga naan toog benn place doo nekk ak nit.
Waaw, dama doon beru rek.
Ngay beru yow kese.
Te kii musuma jubóog moom, ndaxte affaire yi dañ ñu daan boole daal ñuy xeex rek.
Sa rakk bi da nga daan xeex ak moom.
Waaw, mais xalif général
Amoo la fayam.
Aw ma fayam, ndaxte man duma ko wax sa xalif général, docteur baatin bi laa koy wax.
Docteuru?
Baatin bi.
Docteuru baatin, waaw, beneen a ngi noonu, docteuru baatin.
Dafa am baatin.
Macha Allah.
Man daal gisuma sëriñ bu mel ni moom ci biir àddina bi. Waaw, te nit ñi tamit maa ngi dégg ñuy wax lu bon ci sëriñ bi, mais
Waxal.
Mais duma ko déglu.
Dëgg la.
Mais ñooñu ñëpp sëriñ bi lañ doon lañuy xeex, mais kii Yàllaa ko taal.
Yàllaa ko taal.
Te kenn mënu kaa fay. Yàlla lu mu ko may may ko kenn ci àddina ku dul yonante Yàlla Suleymaan la ko mayoon, mais may ko beneen mbindeef ci kaw suuf ku dul Thierno Moulay Sow. Yàlla na ko Yàlla fay, ndaxte xam naa ne ay milliards fayu ko, Yàlla rek moo ko mën a fay. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy sama waajur yi sonn ci man lool, ma leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba ma mën leen fay.
Amiin. Waaw, Fatou Sow, yow ñaata at nga am?
Non, ren am naa 18 ans.
Yaa ngi doog a am 18 ans ren.
Waaw.
Macha Allah, gis ngeen muy xale bu ndaw, mi ngi doog a am 18 ans. Gis nga nag Fatou Sow, waa TMS TV yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko. Mu nekk ki nga xam ne daan ànd ak yaayam bi jeena ba, macha Allah, mooy jinne yi nekkoon ci sem bi. Dégg ngeen sax li muy wax, moom jàngeewul sax ci sem bi, mais jinne yi ko toppoon yëpp ci sem bi la ñu nekk. Gis ngeen ko, muy xale bi nga xam ne bu yaayam buñ ko doon génneel benn jinne, suñu xëyee balaa ngoon mu ñëwaat, jinne yi topp ko di ruube. Mu dem nag ci ay 25 sëriñ, fu nekk dem na fa. Yaayam dégg ngeen lu mu wax, génneloon nañ ko xeetu sarax bu ne, saraxe na bañ koy daw. Xam nga ne sëriñ yi boo demee lu ne lañ lay génneel. Macha Allah, mi ngi noonu. Gis nga nee na sëriñ am na ci ñoo xam ne dañ ko commencé woon di ko faj sax feebar, ñu daal di feebar ba dañuy mujjee abandonné. Kon nag Macha Allah, kon nag li may Yàlla may suñu waa ji, yanant bi li mayoon yanant yépp, yaakaar naa dafa dellusiwaat jox ko ci ñoom li nga xam ne mooy Seydina Muhammad ci jàmbaare ga, leer ga, xol bu rafet ba, macha Allah. Yàlla joxoon yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Moussa, lépp dellu si na, jox na ko ki nga xam ne mooy Thierno Moule Sow, kun fa yakun, ki nga xam ne lu mu wax borom bi def ko. Kon nag gis ngeen témoignage yu am solo yi, gis nañu Fatou Sow démb, gis ko tey bi mooy 4 mois, tey mu ñëw di sant sëriñ bi, di ko gërëm, di def témoignage ànd ak yaayam bi, macha Allah. Kon dañuy jox ki nga xam ne moom mooy le roi médecine traditionnelle du monde, xanaa dañ koy jox kàddu gi.
Macha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytan rajim, wala xawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuy mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan à travers ci télé bu mag boobu muy TMS TV, télé bi nga xamante ne moom moo feeñal lépp lu nëbbu te làmboog njëriñ, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu Soxna Ngone Dia, di nuyu Yusuf, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa fi nekkal, macha Allah, sama sécurité yaat ma Mule Diop Mule, macha Allah, champion Konaté Alseni, macha Allah, di nuyu suma gan yi, di nuyu Fatso ak yaayam, macha Allah, di nuyu tamit rakkam bi, di nuyu famille am yëpp, papam, maamam, ay rakku papam, ñoom ñëpp ñëwoon nañ fi, macha Allah, pour indi ko. Defe naa ne nag ñi xàmmee nañ Fatou Sow. Kii nag c'est pas la première fois mu ñëw fi, génne nañ ci moom 25 jinne. Moo ngi jóge woon ba Morola ànd ak yaayam vraiment, ak papam ak maamam, ndeysaan, ak sa doom bi léegi sax kii na Amar Sow, ndeysaan. Ndeysaan, mu nekkoon nag xale bi nga xamante ne nee na mu ngi doog am 18 ans. Gis ngeen jinne yu bëri ñoo ko toppoon. Yaayam nee na dem na ci plus de 25 sëriñ. Sëriñ bu ne dem na foofu, génne nañ ko ay saraxu or, saraxu perkaal, gerte caaf ak façon sarax bu ne sëriñ yi génne nañ ko. Nee na génneel nañ ko sarax ba mu joxe ko ñu koy daw. Xam nga ñenn sëriñ yi moom boo leen toppee dinañ la génneloo façon sarax bu ne, lu ñu xalaat rek lu nekk seen xel ñu daal la koy génneloo, te fekk ne loolu faju ko. Gis ngeen jamono yooyu heure bu fi ñëwee ñu génnee ay jinne yu bari, bu ñëwee ñu génnee jinne yu bari, su demee bu xëyee dem mu gontu ñëwaat, yeneen jinne yi présenté waat, ñu daal di génnee. Suñu génneewaat mu gontu dem, dina xëy ñëwaat. Parfois bu dem day maanaam day fajaru dem seen kër rek mu gontu ñëwaat, maanaam day dem seen kër, yaayam nee na bu tegee saagam bi rek dañuy ñëwaat parce que yeneen jinne yi dañuy yënguwaat. Nit ñi nag daan gis ne di ko gis fii lu bari naan ah loolu jaaxal leen. Defe naa ne nag jeex na, moom ay mbiram jeex na. Jinne yi ko topp ne 25 Yàlla def na génne nañ ko. Fu mu nekk ni am na 4 mois yi nga xamante ne ñëw na fi presque ñaari yoon, yënguwul, daanuwul, deful dara. Yaayam xool na ne xam ne léegi am na ci jàmm, moom ci boppam def na témoignage, yëgatul lu mu daan yëg, daanootul, moo ngi kaf ak nit ñi, foo ak nit ñi. Ndax jamono yooyu jinne yaa ngi nekk ak moom, day mer, day énervé, du nangu nekk ak nit ñi. Loolu jinne yi la. Yàqal nañ ko njàngam, sonal nañ ko, même rakkam bii nii daawul juboo ak moom. Maanaam yaayam nee na dee rek la deful, waaye façon bu ne jinne yi def na nañ ko, ruube na ci kër gi, def loo ko ay mbir yu doy waar, sonal ko. Façon bu ne bëgg nañ ko faat, def ko lu ne, Yàlla dogalu ko. Waaye ba ma Yàlla boole ak ñoom, tayalu ma, taayu ma, saa yu ñëwee am jinne bu yi nekk si yaramam, ma daal di génnee jinne yi, tuubal leen, jinne yi daal di des fii, ñu dem. Ñu koy def noonu, di ko def noonu ba Yàlla def mbir yi jeex na tàkk. Defe naa ne ñëpp xàmmee nañ Fatou Sow, xale bu jigéen bi nga xamante ne chaque minute dafa doon daanu fii. Kon nag mbir maa ngi noonu. Am na ñu bëri nag daan inquiété wu, benn personne bi rek la ñuy gis, benn personne bi, benn personne. Defe naa ne léegi kenn gisatu leen parce que li nekk ci ñoom jeex na. Te dèjà ñi ngeen daan fi gis yëpp gisatoo leen parce que ñoom ñëpp jeexal nañ. Ku ñu jeexal li nekk sa yaram, bu ñu jeexalee jinne yëpp, nit ki day am jàmm, delluwaat ci ay mbiram. Actuellement yaayam nee na moo ngi déposé pour ut liggéey. Macha Allah, moo ngi kat di bëgg ñu ñaanal ko mu am borom kër. Kon dèjà kii am na jàmm, xelam dal na. Yaayam tamit boo gisee fan yee mu daan ñëw xelam daluloon, mu jeex, parce que boo amee sa doom mu feebar, Yow sax yaa koy gën a feebar. Waaye bu ma gisaatee yaayam, gis naa ne changement am na ci yaayam, moom ci boppam yaayam gis naa changement ci moom, gis naa tamit doom bi changement. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Actuellement génne nañ 25 jinne ci moom, jinne yëpp tuubal nañ leen, ñoo ngi fii. Defe naa ne nit ñi gis nañ ko, xam nañ ko te daan nañ ko suivre, parce que chaque jour dañ ko fi daan gis, ndax jamono yooyu jinne yi ñoo bari woon ci moom. Nag man nag noonu la, bu ma engagé nit ki faj bi, dama ciy dem ba jeex tàkk. Li ma waxante ak yow dama koy def, dama koy matal. Man noonu laay doxee. Moo tax sama mbir yi, sama mbir, sama liggéey dafa maanaam dafa am qualité. Moo tax lu ma laaj nit ki, lu ma waaye fay, lu ma laaj nit, lu ma waaye fay, war na ko mën a xeeb, ndax sëriñ bi bu engagé day dem ba jeex tàkk. Damay bëgg a dem ba am résultat, bëgg a dem ba am preuve. Man noonu laay doxee, damay topp nit ki ba fin, dama lay jël début, jël la fin.
Mule Morola, mule Morola, mule jinna yaltu, yaltu, yaltu. Morola mule, Morola mule, Morola mule jinna Morola, Morola mule, Morola mule jinna yaltu jinna. Mbokk yi, jinne baa ngi génn. Morola mule jinne Morola yëpp nag dañoo bëgg a ñëw tuub ci fii ci seen ci Thierno Moule Sow, macha Allah.
Noonu laay doxee. Fan yi sax bëggoon naa ñoom Ngoone, ñoom Aziz pour ñu dem Morola. Far yàlla def nag yaayam ñëw tey pour mu def témoignage, indaale tamit beneen frère am pour ñu xoolal ko. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex, yàlla nag mooy maye. Mbir maa ngi noonu. Defe naa ne xale bu jigéen bi façon daanu bu ne daanu na fi, jinne bu ne jàpp nañ ko ci moom. Yàlla def na nag jinne yëpp jeex na takk. Boobu ba tey daanootul, am na 4 mois, macha Allah, amultul benn jafe-jafe. Lu mu doon yëg yëgatu ko, mu ngi am satisfaire, mu ngi am jàmm ak salaam. Gis ngeen léegi lu mu wax ci man, wax yi rafet, sant na ma, gërëm na ma, yaayam aussi noonu. Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon nag gis nga mbir maa ngi noonu. TMS TV noonu la. Thierno Moule Sow fajam day am finition. Am na ñu bëri ñaa xamante ne dañuy commencé waaye du am finition. Man sama mbir day am finition. Su ma commencé rek dama koy continuer, mais du ma commencé nit ki après du am finition, déedéet. Day am haut, am débat, maanaam day am commencement, am fin. Man sama mbir loolu la, man noonu laay doxee. Kon nag ñoo ngi sant suñu borom, julli ci yonente bi. Defe naa ne témoignage bi am na solo. Dinañ jël ancien vidéo yi boole ko ak vidéo bi, nit ñi xam ne tey dafa ñëw uniquement pour gërëm ma, pour sant ma, moom ak yaayam, pour defal ma témoignage. Waaye du tey ñoom Ngoone dinañ doxantu ba Morola, gisee ak waajuram yi, papam, gisee ak maamam yi, waxtaan ak ñoom, parce que day am solo. Ndax jamono yooyu seen bët xonke, ñoom ñëpp ñoo fi daan ñëw, famille bi yëpp ñoo daan ñëwandoo fii. Vraiment ñoom ñëpp ñu daal di tiit. Papam sax dem na ba mu dajalee xaalis bi pour war a indi ndaw si, xale bu jigéen bi, dañ koo feebarloo, roof ko bëñ buy metti pour mu tasaare xaalis bi. Fu ne lañ ko yóbbu ci hôpital, waaye dara. Papam mujj ñëw fii ànd ak yaayam indi xale bi. Après ci la bëñ bi mujj calme, macha Allah, ñu commencé faj bi, mu daal di am jàmm. Mais papam ñëw na fi, macha Allah. Kon nag gis ngeen ne tey moom ak yaayam rek ñoo fi ñëw, parce que macha Allah dañoo am jàmm. Kon nag xam naa TMS dina doxantuwaat ci famille boobu, gisanteeg famille bi, laaj famille bi. Loolu tamit day am solo, macha Allah. Tout le temps dañ leen di toppal début ak fin, macha Allah. Kon nag Ngoone, macha Allah, ma bàyyi nga daal di tëj. Defe naa ne rafet na. TMS TV nag, macha Allah, lii rek la leen fi nekkalee, di leen yee, di leen toppal ndànk ndànk, ngeen di gis, di xam lépp. Calculer 25 jinne ci xale bi nga xamante ne 18 ans lay am, xam nga ne loolu dafa yéeme, loolu lu doy waar la. Waaye nag Thierno Moule Sow, yàlla jox na ko xam-xam ak baatin nga xamante ne macha Allah day jàppale jaamu yàlla yi, lépp lu nëbb woon moo koy feeñal. Kon nag soxna Ngoone, ma bàyyi la nga tàggatoo gaay, macha Allah.
Sow dégg gis ko ci vidéo yi, xam nga ñiy wax ñuy wax, ñiy def te ñuy def, macha Allah. Ndax lii lu ne fàng kenn du ko jeex. Ndax gisoon nañu jinne yi topp Fatou Sow, 25 jinne, à chaque fois muy daanu di jaabante di dem di ñëw. Yaakaar naa ne am na 4 weer yoo xam ne yaayam ñëw na fi jël garab ak yooyu yëpp. Fatou Sow tey mi ngi ne coccu. Tey gis nañu fi daanu yëngal lépp, te Fatou Sow fi mu toog ñu ngi fa toog, macha Allah. Yaayam tamit daal nekk gore, wax ay témoignage yu am solo. Fatou tamit mu ngi nii, gis ngeen témoignage yi mu wax jëmale ko ci sëriñ bi. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex, macha Allah. Xam naa dañu fi jaaree daal di tàggoo, tàggoo bi du tàggoo, macha Allah. Léegi ma jaar ma joxaat kàddu gi ki nga xam ne moom mooy yaayam, mu wax li nga xam ne moom mooy dernier mot rek, ñu daal di tëj. Waaw, yéen ba sa dernier mot looy wax xalifa général?
Xalifa général, maa ngi koy bàyyi ak yàlla ak yonent bi. Yàlla na ma ko yàlla fayal.
Li Fatou Sow wax rek moo fi nekk. Xale bi ay milliards mënu ko fay. Yàlla moo ko mën a fay. Waaye waa TMS TV maa ngi leen di wax ne su ngeen waxee kenn nit mu fi ñi ma ko fi doon gis rek lay gis fii, loolu amul.
Waxu yàq la.
Waxu yàq la, ndax ku wér dootoo ñëwati. Fatou Sow mi su demee tey ba wér, xanaa rakkam bi xëy na su fajoo mu gunge ko wala mu bëgg siyaari ñëw fii siyaari bi. Waaye ñi ma fi doon fekk yëpp tey ba mu ñëwee wax naa Fatou, ma ne ñi ma doon gis fii yëpp tey gisoon fii kenn ku ma xam, kenn gis ma fi ku ma xam. Ku wér su dul nga ñëw siyaari dootoo fi ñëw. Loolu wax yàq der la. Thierno Moule Sow mi doomu aadama moo ko yàq, yàlla moo ko taal, doomu aadama moo ko fay, yàlla na ko yàlla fay. Loolu laay wax, man amul lu ma koy fay, yàlla laa koy bàyyi. Jërëjëf.
Kon sa doom bi moom tam dafa feebar, moom nga indi?
Sama doom bi presque moo njëkkoon Fatou Sow feebar.
Ah, moo njëkkoon Fatou Sow, moo njëkkoon feebar.
Doom bi def feebar bi muy nàmp. Ci la feebar, ñu ko yóbbu hôpital, ñu ko yóbbu hôpital.
Waaw.
Léegi waaw, bi ñu wax ni dafa amee crise cardiaque. Léegi nag Waaw, léegi nag ci la am ñu def ay rajo, ñu naan crise cardiaque, am benn mère bu fa nekk moo ñu jàppale woon, ñu yóbbu ko France, ñu opéré ko.
Am day daanu di crise.
Ñu ko opéré, ñu ne kii dootul crise, pare na ci crise.
Dañ yóbboon xale bi France.
Waaw, yàlla ànd ak Fatou ànd man yàgg naa ci tumurànke toog. Sama doom yi, sama ngooni, man dama jooy ba amatuma doom. Dañuy judd rek nekk lii bon ñoom, kii musul kii bon, waaye kii ak rakkam, yeneen rakkam ñu nekk kër ga, ñu nekk biir kër ga. Léegi nag biñ ko fajee France, ñu ne wér na. Ñëw na kër ga toog lu mat 10 ans, daanu feebar. At bi feebar bi daanu def Fatou mi ci la commencé di daanuwaat.
Xale bi?
Waaw, mooy crise aat. Su crise ñu daw yóbbu ko hôpital bu ndaw boobu. Léegi nag après kooku mu ne dem leen hôpital bu mag ngeen xoolaat xale bi. Ñu yóbbuwaat ko hôpital Fann. Tombe feebar Fatou bi nag attaqué ñu. Tombe feebar Fatou bi attaqué ñu. Ñu boole ñoom ñaar ñëpp, kii de doon daanu fii, kii daanu fii, wóor na yàlla ñoom ñaar yëpp. Kii moom su crise dangay wax ne dee na, amul sax dem di ñëw, dangay wax ne dee. Saa yu crise dañuy dowal oto be hôpital, ñu pikiir, soo pikiiree rek mu noyyiwaat wala mu wocc. Léegi nag ñu yóbbu ko hôpital Fann, ñu defaat ko, defaat nañ ko ñetti rajo ak écho xawma ak analyse. Ñu ne gisuñu feebar bu garaaw, ñoom daal lan lañu gis, noyyi bi moo ndaw, loolu la ñuy gis. Léegi nag après commencé fekk feebar bi, coronavirus bi commencé bari foofu. Léegi ñu ne jarul ngeen di ñëwaat ci hôpital bi, kii gisuñu ñoom feebar. Waaw, léegi nag ci Waaw, léegi nag loolu yàggul, moo feebar Fatou bi moo maase bee moo jiitu.
Yóbbu nañ ko ba France.
Léegi nag ci lañ ñëwaat di ko yóbbu suñu hôpital bi, su ko affaire bi dikk lañ yóbbu ko foofu, ñu pikiir ko mu calmé woo bàyyi. Léegi day am ay série yu bari yuñ koy bindal, moom lay naan chaque guddi, moom lay naan. Dem na ba wax nañ ne xanaa warul lekk lu niin guddi wala warul lekk, waaye dem nañ hôpital biñ mujjee dem hôpital mooy lu na nekk lu ko neex, kii amul benn feebar bu ko teree lekk. Léegi nag ci laa waxee kon xaaral ñu yóbbuwaat ko ci sama sëriñ bi Ceerno, mu xool ko, dina xam ne ndax day continuer hôpital wala beneen feebar la. Biñ ñëwee fii ba tey yëpp Fatou mu ngi koy tooñ, mu naan danga am jinne, danga daanu, waaye deful dara. Xaw ma nag après Ceerno xoolal ma ko mu xool.
Macha Allah, loolu moom domaine u sëriñ bi. Mi ngi vivre kay, mënul toog benn
Mu ngi vivre rek quoi, mu ngi def nii rek.
Neen sànq dafa miir.
Waaw, mooy.
Waaw, moom ndax feebar bi su koy bëgg a jàpp day miir.
Nee na sànq dafa miir.
Waaw.
Mu ngi vibrer rek fu mu nekk ni, boo concentré wu tuuti da ngay koy gis.
Macha Allah, comme li sëriñ bi wax rek, xam naa moom côté boobu moom domaine am la. Kon yóbbu nañ ko hôpital, yóbbu nañ ko fu ne, xam naa moom bu ko xoolee rek.
Sëriñ tamit bu ma demoo mu ne ma fi boo fekk moom mii laa yóbbu, boo fekk Fatou mi commencé na faju, mu ne ma kii di faj Fatou, sa doom bii dina mujje foofu. Kii di faj Fatou baax na, waaw, lakkakat la, waaye baax na trop, fajam baax na, garabam yi baax na, na nga yóbbu foofu sa doom bi. Te xamul ban sëriñ la nag, waxuma ko bii sëriñ la, def ma ko wax ci secret ci seet. Léegi nag man kàddu boobu maa ngi ko doon sàmmaale.
Macha Allah, xam naa bu ñu paree loolu moom, xalif général des jinne, loolu domaine am la. Bu paree ba xool ko, yaakaar naa lépp lu ci mënta nekk rek dina ko wax.
Moo ngi vivre. Moo ngi tremblé.
Waaw, mi ngi tremblé, gisoo ko, mi ngi ree, mi ngi tourné côté bu ne. Ndeysaan, am na solo, am na solo trop, macha Allah. Jeena ba yow tamit ñu ngi rafetlu, yow it nit ku baax nga. Chaque jour da nga doon woo di nemmeeku, di wax ci sëriñ bi lu rafet foo mënta toll, macha Allah, di ko ñaanal. Kon nag gëm ak dëggu moo am solo, macha Allah, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne sëriñ bi faj na leen, ah. Fa la ñuy jaaree dem seen yoon. Lii nit ku baax moo ko mën. Nit defal la lu baax, defal la teraanga, faj la ba nga wér, nga ñëw toog pour remercier ko, sant ko. Lii dafa am solo te lii luy bégal sëriñ bi, lii ci la bokk. Nit dafa am reconnaissance, waaye ñoo xam ne bu ñu fajoo fa la ñuy jaaree jaar ak seen garab.
Doo leen gisaat, doo leen gisaat.
Doo leen gisaat. Lii
bëri na ñi ma faj. Boo xoolee depuis 2007, 2006 ba tey maa ngi faj nit ñi, maa ngi dimbali nit ñi. Mais ñenn ñi boo leen fajee ba ñu wér, dootoo leen gisaat. Macha Allah, moom nag gore nañu, parce que tamit liggéey bi dafa metti. Ñun dañuy jël suñu temps, jël suñu yitte yëpp def ko ci doomu aadama bi. Insister pour nit ki am wér. Nit ki su amee wér, yàlla ngalla dafa war a def témoignage, expliquer li mu jot a gis. Ngir ñi seetaan xam ak charlatan yi. Defe naa ne saa su ne ñi ñaa ngi def témoignage parce que ñoo ngi ciy gis njëriñ.
Dëgg la.
Xale bu jigéen bi gis nga ko léegi, moo ngi tranquille, moo ngi normal. Bu musaan ñëw sama kër gi, su musaan dugg ci néeg bi rek dafay daanu. Fat soo Suñu musaan wax day daanu, lu mu musa def mu daanu.
Day daanu.
Mais ñëw na fi boobu ba tey, macha Allah, léegi mot 4 weer. Maa ngi koy testé di xoolaat, mais gis nañ ne yaram bi set na, dara nekkatu ci. Ba ñoom ñoo ñëwal seen bopp, kenn woowu leen. Yaayam mu ñëw, mu ne mu def témoignage, wax ne macha Allah doomam bi am na jàmm. Doomam bi tamit def wax ne am na jàmm. Ñu indi tamit seen beneen doom bii nii. Faj nañ kee ba mu wér. Loolu moo leen tax ñu indi kii. Pour kii tamit ñu xool ay mbiram pour mun ko jàppale, macha Allah.
Waaw, macha Allah, loolu leer na naa ñu xalif général des jinne, macha Allah. Kon lii am na solo, nit ki faj la nga daal di ñëw def témoignage daal di loolu yaakaar naa ci mbégte la bokk. Nit ki faj la nga daal di ñëw ñaanal ko, remercier ko. Fatou Sow ak yaayam Jeena ba ñu ngi leen di remercier bu baax. Di jógee ba nga xam ne fi nga xam ne moom mooy Morolan, macha Allah. Kon nag yéen a ngi seetaan TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, làmbu njëriñ. Xam naa nag teg leen foofu seen loxo, incha Allah ci kanam ñu dellusiwaat ci yeneen vidéo.